Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Kon ñoo ngi fii ci daaray Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, comme noonu ñu leen ko daan wane ci plan 3D bi. Kon ñu fas yéene ànd ak mbokk mi rek ñu dugg, su ko defee ñu mën leen a leeral liggéey bi fi mu toll. Ndax wax dëgg Yàlla, liggéey bi mi ngi dox boobu ba léegi. Xale yi tamit ñu ngi commencé njàngum alxuraan mi, chantier yi tamit mi ngi dox. Tey jii tamit am na murid yu bari yu fi ñëwoon tamit ngir mool fi lu mat 7 tonnes, te waxtu wu nekk tamit noonu la ñuy doxee ak ñoom. Te Cheikh Ibra Fall rek moo tax ñuy def li ñuy def. Kon nag mbokk yi, ñu jàll ci biir, su ko defee leeral leen bërëb bu nekk ak la fa war a nekk, incha Allahu taala. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, loolu ñu leen doon wax léegi ci daaray Maam Cheikh Ibrahima Fall, liñ fiñ ci njëkkee mooy miir bi. Biñ commencé liggéey bi ba sëñ Muntaxa ñëw te xeer wi ànd kook sëñ Cheikh Jëmm ak mboolem njabootu ko Serigne Touba gi ak Cheikh Ibra, ñu naal fi daaray alxuraan ngir di fi jàngale. Liñ njëkkee nag mooy miir bi. Miir bi nag moom moo nekk noonu, xam naa danañ leen ko wan ci biir image yi nga xam ne mi ngi jàll. Waaye ku ko xool ku ne xam ne miir bi moom miir la boo xam ne yaakaar naa waxuma terrasse waaye étage sax àttan na ko, ngir ni mu toll ci ab dayo ak li nga xam ne def nañ ko ci xéwal yi nga xam ne moom lañ ci moom lañu suñu moom lañ yor def ko ci suñu mbokki taalibe yi tamit jox ñu ñu defal leen ko ci liggéey bi. Fii ñu nekk nii tamit mooy bunt bi nga xam ne mooy néeg bi nga xam ne moo nekk ci bunt bi sës ci daara ji, ngir ki nga xam ne mooy saytu daara ji te waxtu wu nekk muy suba ngoon guddeeg bëccëg te war a xam ci dongo yi dara, te kuy dugg tamit ci moom ngay njëkk a jaar. Fii mooy ab dalluwaayam. Néeg la boo xam ne nii li fi war a nekk lépp nekk na fi, ànd ak salle de bain moom it lépp tubaarkàlla moom it. Kon fii nii mooy bunt bi nga xam ne boo duggee ci daara ji rek moom ngay njëkk a yam, comme noonu ñu leen ko doon wane ci seen image yi nga xam ne doon na jàll ay jamono ci ginnaaw. Daara yi war a féete moom it fondation ITAS lañ ko def. Boo dee xool juróom-ñetti néeg la ak werandaawu yaatu woo xam ne nii tamit dongo yi danañ fi mën a dallu. Fondation ITAS lañ ko def ndax ñeenti néeg yi moom gis nga jot nañ koo kuule. Yii tamit moom lañ doon móolal tey jii ngir bëgg xam naa fii ak fan yu néew rek ñu mën koo kuule, jublu si lépp noppi. Su ko defee dongo yi tamit di fi mën a féete, ñu def ko ITAS. Wet gee ngeen gis tamit muy ci sow ci penku bi, dafa am benn poste de santé boo xam ne fa la war a nekk moom it. Xale yi, ndax képp koo xam ne nii yaa ngi wér wér di day ñëw, xale yi tamit buñ feebaree ñu mën leen faa yóbbu faj leen faj moo xam ne nii tamit dana jaar ci yoon. Boo xoolee ci wetam noonu tamit, ci wetam nee tuuti, am na benn bâtiment bu mag buñ fa war a def boo xam ne day ànd ak salle de réunion, am bibliothèque boo xam ne nii daara kaamil lay nekk, ñu di fa def mbindum sëriñ bi ak jaar-jaari Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak lenn ci mag ñi nga xam ne dañoo toppoon sëriñ bi te ñu nekkoon benn te lépp di lenn. Boo xoolee ca koñ bale fondation bale ngay gis moom it nga xam ne daanaka jege na 15 mètres wala 20 mètres, magasin lañ fay def, magasin boo xam ne pour dundu daara ji ak mboolem luy dugg ay bagages yu ñëw ci daara ji moom lañ fa war a def. Ci wet gi am na waañu mag wuñ fa war a def boo xam ne moom it fa la ñuy toggee xéwal yi nga xam ne fa la donga yi xéwloo. Boo xoolee fii nii sama loxo càmmoñ, ay toilette la yoo xam ne moom it mel na nam war a mel, karo nañ ko, mën na juróom-ñett yoo xam ne nii tamit yaatu na lool, lépp lu mu war a mel nag mel na ko. Boo dee xool ci mbaar, waaw, ànd ak barabu jàppukaay boo xam ne moom it mi ngi nii ci wet gi ngir xale yi tamit di ci mën a Laab fuñ toll. Boo dee xool, mbaar mi dafa nekk ci digg bi, mbaar mi dafa nekk ci digg, mooy étage lañ ko bëgg a def. Dana jël lu mën 200 xale, kaw gi ak suuf gi, muy 400 xale. Wet gi féete nee, comme ni bâtiment bi nekkee fii, da koy nekkewaat ci wet gi féete nee ci sowu bi. Wanag yi tamit, ni mu nekk fii, da koy nekkewaat fee. Waa bâtiment bi dañu am wanag yu mel nii ñoom it. Mooy fondation étage lañ ko def bu soobee Yàlla. Wet gi féete nee ci sowu bi tuuti, sëñ daara yi tamit dañ fa am bâtiment bu mag boo xam ne ni ñoom it foofu la ñuy féete, ñoom sëñ daara yi. Waaw, loolu tamit yooyu yëpp ay naal la yoo xam ne nii tamit ñi ngi si. Am na ci yoo xam ne tamit tàmbali nañ fondation yi, incha Allahu taala ñi ngi ci liggéey bi. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom def mu sotti ak jàmm, dañ bañ ci am benn gàllankoor ci barke murid bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall.
Seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi, nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.